Alhamdulillah.
Tabarkalla.
Tabarkalla.
Alhamdulillah.
Waaw, mooy man dan ma convoqué woon fi.
Ah, convocation.
Waaw, biig daal bi may waaj a tëdd lan moo ko indi, waaw.
Ah, yow yaay Ardo?
Waaw, man maay Ardo, waaw.
Ah. Waa din mbaxane mi. Yow da ngay sàmm?
Man waaw. Waaw.
Da nga am ay gétt?
Waaw, gétt yu ndaw ndawaan rek la, gétt bu tuuti la daal, bariwul daal.
Eh, ma ne da nga am gétt wala mooy gétt?
Waaw, ay gétt yu ndaw la rek, xam nga man damay dugal génnee rek def yi, yenn saa yi ma dem dara nga def taaba taaba.
Ah, da ngay jaay ay nag?
Waaw.
Ah.
Waaw.
Semaine bi ñaata nag nga jaay?
C'est kii, c'est kii.
Eh, semaine bi ñaata nag nga jaay laa wax.
Maanaam fan yii daal.
Waaw.
Un nag rek laa jaay, benn.
Benn nag nga jaay?
Waaw.
Ñaata nit nga ko jaay?
Un nit.
Yow da mooy fanto wala la? Ñaata nit nga jaay benn nag bi?
Un nit laa ko jaay, benn nag nit, benn ndax kay benn nit.
Ah, benn nit nga ko jaay?
Waaw.
Yow ngay trian, benn nag bi nga jaay ko ñetti nit nga am, benn nit laa ko jaay.
Kuy la wax lool?
Ah, xam nga ko ma wax lool.
Benn nag dong laa jaay, benn nit laa ko jaay.
Xam nga da ngay dof doflu. Leen laa lay xamal, boo ma génnul xaalis bi ci kaso bi laa lay dóor, leer na.
Ja, benn nag laa jaay, benn nit nga ne ma dinaa jaay.
Eh, sama bi laa wax looy wax. Ñun da nga ñëw nga xam ne ñu liggéey mooy lan. Ah, yow benn nag nga jaay ko ñetti nit nga naa ma. Waaye.
Doucement, doucement, allez, qu'est-ce que c'est ça? Doucement, hein?
Ah.
Eh, kii kan la? Eh, Ardo.
Ah, waaye sama gars yi.
Ardo, yow, da nga dem.
Caay pe.
Eh, yow, namm naa la, Ardo.
Maa ngi nii.
Te, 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 combien de mois? Ñaata weer tegu ma la ba teg ma dëkk ba.
Xam nga temps yi bi nga ma yóbboo retraite ba léegi daal ma xool, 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 xool daal, kaw ma lu ma war a def, ma ne naa dugg foora.
Kon yaa ngi daral forage. Ah, bett ma woon, ah, bett ma woon.
Man nag gis nga yow.
Waaw.
Billaay, bi ma waxee yow yaa nekk fii. Aw ma benn jiigi jàpp.
Ah.
Billaay. Dama da nga jàmbaar, da nga bëgg liggéey.
Waaw, waaw.
Karañ nga. Aw ma dara lu may tiit wala may ragal, waaye nag kii war nga wax ak moom de.
Kan ci?
Yarawul dara.
Kon ba dala doon déranger ak affaire yooyu.
Di ma géttan, di ma kiri kiri, lu ne ma di ma ko laaj, lu ne ma di ma ko pour la.
Kii Ardo la, sama xarit la, kii am na noo war di mën a waxtaanee ak moom.
Mais man commissaire, man sama liggéey laay def.
Non, mais kii sama nit la, bu dikkee war nga koo toog yaatal ko. Ah, bàyyi ko mu toog légère normal.
Wax dëgg Yàlla.
Mais moom la doon wax affaire kii boobu la, mooy ki doon jaay.